Da ngeen may laisser à la merci de mes ennemis. Et mes ennemis sont vos ennemis. Mais jàppale leen ma. Mais ay nit yu bon, ñoom seen nit yi di ñëw di ma saaga, génn ci yéen génnaat di ànd ak ñoom di ma saaga. Ñëpp mel ni ñu ma daw bàyyi ma ak sama bopp. Mais je me dis que mais kon li ma rayante fan la jëm? Pourtant ñoom laa nekkaloon fii de, dalal naa leen fi 3 semaines. 3 semaines ma leen di dalal, 3 semaines ma leen di jox la réalité, 3 semaines ñuy kontaan, tuddee ma fi lu ne. Benn erreur, benn mer, ñoom ñëpp bëgg a daw bàyyi ma, ñoom ñëpp bëgg ma xalab. Ma war a jàkkaarloog Macky Sall man kese, mu ne ma ah tey nag ma coob sa maam, tey rek laay war a sa maam. Yow xamoon nga ni dinaa la jàpp. Mais dama sentir man dama soxla seen yéen ngeen taxaw, ngeen may ma doole, ngeen may ma fit. Dama sentir di leen yëg, di leen yëg ci sama bopp, parce que xam naa seen force, force nucléaire la. Yéen laa gëm, yéen a ma jaral lu ne. Boo leen dawul duma daw. Te allah kulli àll man maa leen ne dem leen tëddi, ndam day am. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ousmane Sonko dina noq Macky Sall ba saw ci kawam. Déglu leen de, procès bi Ousmane Sonko dina noq Macky Sall ba saw ci kawam, boole ko moom ak Adji Sarr ak yëpp, dóor leen ba toog seen kaw. Man maa leen ko wax. Mais bu fekkee ni man dama yor ab arme, waaye gars yi bëgg ma jot, yónni seeni xaj errant yooyu noonu, fay leen xaalis, dem leen saaga leen maamam, ñu ñëw di mbow mbow mbow, infiltré leen, dugg saaga ma, ngeen daanu ci dil bi. Yéen tam ne wuy moo laa nangam saaga ma. Mais ko fii des da ngeen di perte, da ngeen di perte, parce que ci dispositif bi élément bu essentiel laa ci. Boo leen ma sauvé wul, boo leen ma protégé wul, waru leen maa xalab, parce que boo leen ma xalabee ma mer wala ma téye sama bopp, doo leen am lu gën li ma leen di jox. Ñeneen ñi fekk naa fi ay jàmbaar, waaye la ma yor muy arme yorewuñ ko. Arme ya ma yor de destruction massive, ñoom yorewuñ ko. Donc yoon la ngeen ne ah kii kat comme yor na lii te ñi la ñu ngi tëb di dal bu ko lekk, xaaral ñu protéger ko. Loolu mooy neexal ànd. Nu metti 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 lañu war a défendrante. Mais bu ma defee live ba pare gis ay nit yi réclamer Ousmane Sonko, def live di ma dénigrer, ndeysaan, def live di ma dénigrer, man je me dis que mais c'est quel genre de combat? Ak lépp lu ma fi def, ay nit yuy réclamer Ousmane Sonko def live di ma dénigrer, ban place la ñuy wër? Ma xajal leen place bi, mun naa leen ko xajal. Ban place la ñuy wër? Il gagne quoi? Ku ci nekk jël sa live, au lieu nga taxaw défendre Mollah Morgun ne bu loolu dara def na lii, non nii la demee situation, wala nga woo Mollah. Ousmane Tounkara noo kooku gor la, du musa toog di ma yàq. Situation lu ma metti metti dina woote. Ousmane Tounkara laa gis ni depuis démb on s'est parlé, dara réeru ko. Bu gouvernement bi traqué sama ki may jox information, lépp maa ngi ko yëgal Ousmane Tounkara, lépp laa ko yëgal. Jël ay audio jox paa bi, paa bi déglu répondre ma. Ousmane Tounkara du musa toog di ma yàq parce que xam ne lépp. Mais boo xamul dara balaa ngaa dem di yàq sama der wooteel. Mais moo la liñ doon xaar lan la ma ne la ah paa bi lañ traqué à la dernière minute, ñi ngi ko teg choc. Bu génnoon sànni dara mooy c'est fini, mooy moom dañ koy jàpp ca kaso ba la jëm, yàq àddunaam. Man dootuma jot source, dara dootul am, dañuy couper pont bi. Def leen ndànk. Noonu laa wax Ousmane Tounkara ba mu jox ma ay solution, nañ def lii, nañ def lii, nañ def lii. Mais taf taf nga génn sa audio, génn vidéo, def live di ma saaga, di fen, di ma yàq, di ma yàq, ndax ay audio yi ay vues yu baissé. Mais sa waay, man du ma sa ennemi, sa ennemi Macky Sall la. Damay xeex ngay xeex, ñu bokk lu ñuy xeex. Lan moo quel mouche t'a piqué pour taxaw ngay ubbi sa audio di ma saaga man? Bu fekkoon sax ci ay éléments ay pro Macky Sall la jóge, ma ne waaw. Bu fekkoon ni tey Françoise Hélène Gaye moo def live di ma saaga, c'est normal parce que sama ennemi la. Bu fekkoon Mati Trois Pommes, c'est normal. Mais Mati Trois Pommes def live saaga, Françoise def live saaga, waa ji Fatou Mata Ndiaye Endo def live saaga, ay nit yuy réclamer Ousmane Sonko def live saaga. Mais xanaa ku ne moom moo mën a saaga sauf ñoom quand même. Problème bi du xeexu vue, du ay vue. Ñoom seen équipe bi yëpp ñu ngi booloo di laaj spécialement ci man.
Ñoom dajaloo nañ ñoom te kenn ci ñoom yàqantewul. Ña nga dajaloo seen biir ñoom pour di ma xeex man kese, man maay seen principal cible. Ñoom les pro Macky yi di def live, man rek lañuy saaga. Duñ saagawu ñeneen ñi parce que xam nañu ñeneen yoruñ dara. Au lieu ñooñu def bouclier humain, sauver leurs soldats, mais ñooñu génn di ma saaga ñoom tamit. Après ñu dem def vidéo ne xool leen ña ngay saagante seen biir. Ndeysaan. Moo tax combat ku xamul doo ci dugg. Gis naa kenn nit yi ñu woote AP, lu mu tuddati, sonkiste wala patriote def live di ma saaga. Ñoom tam ñu muus dagga affaire ne xool leen ña ngay xeex seen biir. Ndeysaan, di ree, ña ngay xeex seen biir. Ku intelligent dina def loolu, def ay live di génn di jëfru. Qu'est-ce que j'ai fait? Lan laa def? Lan laa wax? Lan laa yàq? Dama yàq combat? Ban combat laa yàq? Ñoom ñi ngi booloo seen biir dans le faux, ñun dans le vrai ñuy génn di yàqalante. Mais c'est quel genre de combat ça? Ngay booti jum xob ñu lay matt ci digg ginnaaw. Ñoom ñu mujjee jël loolu def ko arme ne xool leen ña ngay reyante seen biir. Mais c'est des conneries. Moo tax man baal naa leen quoi. Xam nga nit moom bu la combat dabee te maîtriser woo les aléas, ay yëfu dof rek ngay def ak yoo xam c'est nul quoi, c'est nul. Mais c'est dommage, c'est dommage. Loolu du dara. Lan moo tax mu am ay yéen ak écoutez bien, affaire sexualité yi ngeen di dégg ay ñoom Mamour Diallo ak ñoom affaire, est-ce que xam ngeen lan moo ko waral? Mais dañoo bëggoon biiral Adji Sarr le plus rapidement possible. Mamour Diallo am na ñaari jabar, am ay doom yu mag Adji Sarr. Bougane Gueye Dany, keneen ak keneen, dañoo bëggoon biiral Adji Sarr parce que Adji Sarr daf ne dafa biir te biirul. Il faisait tout pour biiral ko. Doom génn ñu antidaté ko ni ne ay Ousmane Sonko moo ko jur. Te kenn demandé wul question boobu. Maa ngi leen di wax ay dañ ko laal, gars yi foog ne ay affaire sexualité cas la. Non, c'était pas cas. Dañoo amoon envie, soxlawuñu sexe ñoom, yor nañ alal, yor nañ ay jabar. Bougane Gueye Dany yor nañ ay jabar. Mamour Diallo yor na ay jabar. El Hadj Diouf yor na ay jabar, waxuma jabar de, ay jabar. Ñu ñëw di tëddee Adji Sarr parce que dañ ko bëggoon biiral nu mu gën a gaawee. Mu biir. Doom génn ñu ne ñu nëbb ko, antidaté ko. Ne def na 15 mois. Jël doom bi jox ay doom, jox ko ay garab mu funki, ñu def na 15 mois ne Ousmane Sonko ko biiral. Loolu moo tax ñu ko doon laal. Te pourtant maa ngi koy wax àdduna yëpp di ma déglu, kenn xamul dara ci, kenn musuma laaj loolu, kenn musuma laaj loolu. Moo tax ma ne est-ce que ñii na ñoom dañu manipuler parce que duñ ma suivre, duñ suivre samay pas. Du sexualité moo leen intéressé. Il voulait biiral ko nu mu gën a gaawee, antidaté ko, wutal ko ay kayit, ñoo nekk nguur, wutal ko ay kayit. Génn ne Ousmane Sonko moo ko biiral. Mais malheureusement dangay alerter, les gens sont là à t'écouter, dégg sexualité ñëpp daw. Ay lii laal na kii, kii laal na kii, kii laal na kii. Lépp luñ leen wax mi ngi ci audio. Lépp lu ma leen wax mi ngi ci audio yi. Audio laa leen di liiral, audio laa leen di liiral. Du ay fiches yi nekk feneen. Audio laa leen di liiral. Lan moo tax ma ne Mamour Diallo tëddee na Adji Sarr doonul débat? Ma ne Bougane Gueye Dany tëddee na Adji Sarr mu doon débat. Ay waay, Bougane Gueye Dany moo gën a wane ni moo gën a oyof tubéy que Mamour Diallo. Bu dee dañuy natt, Bougane Gueye Dany moo gën a oyof ngemb que Mamour Diallo. Ndax Bougane Gueye Dany dans sa vie wane na ni dafa oyof ngemb. Ma ne Mamour Diallo tëddee na, kenn débat wu ci. Ma ne Bougane Gueye Dany tëddee na, ñi ciy débat. Ay waay, Sénégal ñoo yabaate. Kii dañ ko jàpp flagrant délit ak ci oyof ngemb, oyof ngemb. Ñëpp nangul ni Mamour Diallo tëddee na ko ci kanam ak ci ginnaaw, mais Bougane Gueye Dany tëddeewu ko. Te Bougane Gueye Dany wane boppam, moom wane boppam flagrant délit, Yàlla jàpp ko la main dans le sac ci tëddee ko dul jabaram ba biiral ko. Man yaakaar naa bu ñu waxee ñaar ñooñu, Mamour Diallo moo leen war a jaaxal, borom 94 milliards yi. Mais ñoom ñu ñoom ku leen jaaxal mooy yolom geño bi moo leen jaaxal. Yolom geño ki nga xam ne moom mooy yolom geño, moom wane boppam flagramment, flagrant délit, ñu ne non du kooku. Man bu ñu ma tegaloon ñaar ñooñu, ku may war a gën a jaaxal mooy Mamour Diallo. 94 milliards Multimilliardaire moo mën Bougane Gueye Dany ci alal, moo ko ëpp alal, moo ko gën a taxaw ci lépp. Mais kooku noonu lañ jël nangul ko ne moom lu mu def dëgg la, jël kële nga xam ni yolam ngeño la, Mamour Diallo ko mën ci saay rek, ci baatin, ëpp ko alal ci lépp, ëpp ko daraja. Ñu ne kooku nga xam ne moom yolam goño daf ko wane ci dundam, ñu ne kooku non, kooku moom deful quoi. Ñi ciy werante quoi. Mais Sénégal dëkk bu neex la nag, ñi ciy werante. Loolu damay toog rek di seetaan ne kay Yàlla noppi na de. Moom bu xooloon rek Yàlla lii nii, ku am xel bu xooloon rek day xam ni kii moo gën a nekk yolam geño ko kii, parce que kii animatrice am la gis, doxaan ko, jàpp ko di ko yóbbu ci foofu la ko doon yóbbu nag sax nag. Animatrice am bi la doon jël ci di ko yóbbu ci appartement am yooyu, di ko dóor ba biiral ko. Mamour Diallo biiralul di ñu war a jàpp Bougane ne ko ah yow moom récidiviste nga, lu ñu naan récidiviste, jàpp Bougane ne ko yow récidiviste nga, parce que lii c'est pas la première fois. Mais Mamour mun nañ ko sax jox bénéfice de doute parce que musu ko def. Ñu ne Mamour si def na ko, waaye récidiviste bi moom defu ko. Waaye lépp ci audio yi la. Ni ngeen di wax naan lépp ci audio yi la. Sénégal dëkk bu neex la, del demee sa xel, bul déglu kenn. Ñu gën a ñàkk bopp, ñoo gën a dofe, te ñoom ñooy yóbbu borom xam-xam yi. Sénégal moo dëkk boo xam ne borom xam-xam yi dañoo noppi bàyyi dof yi di mener en bateau borom xam-xam yi. Maître El Hadj Diouf bettu leen, récidiviste la, def na ko Paris. Kenn moo leen waroon jaaxal muy Mamour Diallo.